Abonnez-vous sur Hamalma TV ngir jëmmal kàddu mag ñi.
Asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatu. Mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziar bu baax, di leen ñaanal jàmm te di ko sàkk si yéen bu baax a baax a baax a baax. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax seen chaîne bi di Hamalma TV te bës cloche de notification yi ngir suñ dugalee vidéo yi da ngeen mën di ko jot en direct. Di wax ñëwati nañ seen heure de prière yi, waxtu julli yi di 26 juillet au 1er août 2024, waaye du 20 au 26 Muharram 1446. Ñu ngi salaatu 5 heures 38 minutes suba si, ñu ngi koy julli 5 heures 53 minutes. Tisbaar ñu ngi koy julli 14 heures 15 minutes. Takkusaan ñu ngi koy julli 17 heures pile. Timis ñu ngi koy julli 19 heures 47. Géewe ñu ngi koy julli 20 heures 47. Di wax leen yéen yeneen heures yi nga xam ne ñu ngi nekk ci yeneen régions yi, ku ci mën di Thiès yaa ngi def moins de une minute, Saint-Louis moins de 3 minutes, Louga moins de 3 minutes, Diourbel moins de 5 minutes, Fatick moins de 6 minutes, Kaolack moins de 6 minutes, Ziguinchor moins de 7 minutes, Kolda moins de 12 minutes, Matam moins de 15 minutes, Tamba moins de 15 minutes. Moyenne yooyu nag boo leen ko déggee mi ngi aajo ci waxtu yi nga xam ne moo nekk waxtu yi nga xam ne mooy fajar gi ak suba si ak timis bi ak geewe bi. Di leen wax ngeen gën di abonné bu baax ci seen chaîne bi di Hamalma TV te bës cloche de notification yi ngir suñ dugalee yeneen vidéo yi ngeen mën di ko jot en direct. Kon jërë ngeen jëf.